Kàddu gi ñuy jeexale di ko bàyyiloo xel suñu mbokk mooy bëri waa looy dégg ay waaraatekat ci ay rajo ki télé bu tabaski jub see ñuy wax naan bokk na ci li nit ñi war a bàyyi xel mooy bu kenn rendi tànk imaam rendiwul. Loolu boo tegee texte yi alxuraan ba mu jeex, 114 suuraat la, 6236 verset la, 605 pages nekku ci. Hadis yëpp boo leen di xool, hadis yi wér, nga dellu ci téere yi, dellu ci Buxaari, Muslim, Tirmisi, Nasa, Ibnu Maaja, Muwatta Malik, Musnad Ahmad, Bayhaqi, ba mu jeex tàkk, doo ci fekk hadis buy wax loolu.
Ñu ñëwati ci wahabis yi, koo ci gis ñu naan ko cheikh beeg docteur beeg borom xam-xam beeg, ñoom ñëpp dañuy wax rek di meew rek. Na ma Yàlla jéggal ci wax ji. Xooli kii fi mu taxaw ci minbar, nga xam ne fi la yónnent bi daan taxaw di soññee di waar, nga sañ fee taxaw mel ni yaa xam téere yëpp, naan boo demee ci alxuraan, boo demee ci téere xadis yi, amul luy wax ne ku njëkk a rendi imaam bi yow amoo tabaski. Léegi maa ngi ci saxiixu Muslim bi nga lim ne nekku ci kitaabul adaaxi, maa ngi ci page 879 ci tabon bii ma yor, kitaabul adaaxi, juróom-ñaareelu xadis bi ñëw ci buntu boobu, loolu lay wax. Ñu ngi jëlee ci Bara Ibnu Azib, mu jëlee ci nijaayam anna xaalahu Aba Burdatam na niyaarin. Aba Burdatam yi dafa njëkk a rey yonent bi, zabaxa xabla an yazbaxa annabi sallallahu alayhi wa sallam, fa xaala yaa rasulallahi inna haza yawmun laxmun fihi makruhun, tey jii de ndawal gi moom narta neex ci man, wa inni ajaltu nasikati li otxima ahli wa jiraani wa ahla daari, man de tey damaa yàkkamti sama rendi ngir leel sama ñoñ ak samay dëkkandoo ak sama waa kër, bëgg leen a jox rek ci ndawal gi moo tax ma yàkkamti. Fa xaala rasulullah, yonent bi ne ko ahin nusukan, demal nga baamuwaat, demal nga rendiwaat, parce que daa jiitu yonent bi. Xoola ma lii, dégg nga maam, moom nga xam ne aw bëy la fa mujj dese. Mu ne fa xaala yaa rasulullah inna indi anaaxa labanin, am naa fa bëy wu mën a am soow, yee xayrun min saatay laxmin, moo gën ñaari xar yu jigéen. Yonent bi daganalal ko ko ne ko dootu yell ginnaaw yow. Loolu taxumaa jóg, li ma taxoon a jóg ndax damaa bëgg a ñëwaat ci beneen xadis. Boo demaatee ci beneen xadis da nga fay fekkaat ku njëkk a reen yonent bi, xadis 5083. Dégg nga, ñu jëlee ci Jaabir ibn Abdullah yaqulu, mu ne salla bina nabi sallallahu alayhi wa sallam yawma nahrin bil madina, yonent bi dafa julli bisu loj ba, bisu tabaski, dégg nga maam, ci Madina. Fa taqaddama rijaalun fa naharu, aw nit, ay góor daal di koy jiitu, daal di dem rendi. Wa zannu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam xad naxara, ñu yaakaar ne yonent bi dafa loj ba pare, fekk yonent bi rendeegul, ñoom ñu njëkk koo rendi. Fa amara nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi digale daan ne man kaana naxara xabla hoo, ku xam ne nii rendi woon nga, lojoon nga ci njëkk, an yoxida bi naxarin aaxara, na dem baamuwaat. Yonent bi daa joxe ndigal ne képp ku rendi woon avant moom, na nga dem nga rendiwaat. Wala yanxaru xataa yanxara nabi sallallahu alayhi wa sallam, yellut maanaam deefut loj feeg yonent bi lojut, deefut rendi feeg yonent bi rendut sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari xadis a ngi nii, te boo demoon ci yeneen téere yi nii nga ko fay fekkee. Waaye léegi seen waa ji nga xam ne ma ngi ci kaw jumaa ji, ci kaw minbar bi di yuuxu di lim, boo ko gisee jàngoo ndeysaan mel ni man, da nga naan yii kii kay moom alxuraan ak sunna lay wax, ndekete gaay yi li ñuy def amuñ ci dalil, fekk day meew rek. Lii mooy wahabiste de, coow lu rëy, ndax xam nañ ne ñu waa Sénégal ñu ci bëri ñoo mën a yem. Boo taxawee rek ne xaala law xaala rasul, wax say arab, ñu kontaan daan ne waaw yaa wax dëgg. Wahabiste lu mu wax du dëgg, bu waxee dëgg sax wax jaay dëgg rek, waaye lam ci jublu du dëgg. Kon maa ngi koy daaneel fii di leen wax ne nañ topp mazhab. Ñii dañ fay ñëw ñàkk kilifa, jël seen xam-xamu bopp, toppuñ kenn. Boo waxee imam Malik ñu ne Yàlla yónniwut ci moom, koo wax ñu ne Yàlla yónniwut ci moom, te ñoom ñii xamuñ luñ réere bi, ku leen topp di nga sànku. Ma daaneelee ko foofu. Kon Omar Diallo, lan ngay wax waa koñ bi? Indil nañ la ñaari xadis, te am na yeneen waaye dañ koy gàttal fii. Jërëjëfe borom Touba.